Lu yégle kaay bi xëyee tey, ma daal di leen ko yëral. L'Observateur daal nay dikk ak ñun nag ci jàppante yu taratar yi nga xam ni dama ne ndikki démb nag la am sa diwaanu camp pénal Liberté 6. Yëglekaay bi dañu xamal nii gis nga dëgg-dëgg jàppante yi li ko waraloon nag lépp mu ngi bàyyeekoo nag sa chambre 8 bu nekk ci camp pénal bi, ndax guddi Tabaski la ñu wax ne la ñu daal di posté li nga xam nii mën na la moom mooy vidéo yi ci TikTok bi rek. Waaye gis nga li nga xam ni moom mooy grâce présidentielle bi lépp daanaka mu ngi sa coow li rek. L'Observateur yi ñu xamal nii gis nga jaar jaaru Aliou Ciss nekk njiitalu administration pénitentiaire bu yees bii, mën na la ak ndorteel bi nga xam ne daal na koy am ci crise bu njëkk ba rek. Kon kay fi mu ne ni yëglekaay bi nañu lii mooy jafe-jafe bi. Bés bi Le Jour na ko tegal foofu sa tànk nga may ma nettali la. Gis nga coow li nga xam nii daal nay am sa camp pénal bu Liberté 6. Coow li nii la fa demee nag, wax ñu déglu la. Ab benn chanvre indien la ñu jàpp ne daal dafa am si chambre 8 bu nekk ci biir camp pénal bi de. Kon gaañi ne lii daal faaw ñu daal di koy saytu tey xool ko rek. Waaye gis nga coow li fa la tàmbalee de. Bés bi Le Jour du ñu xamal nii gis nga gaañi bu bëggee dégg dëgg ay malaa sa jot nañ ko faa taal. Waaye dama ne bu fa yemoon mu neex, ndaxte ay fil de caméra de surveillance yi nga xam ne mu ngi woon foofu sa camp pénal ba, gars yi dañ koo mujjee dagg daal di koy daggatee. Yëglekaay bi du ñu xamal nii gis nga ñoom waa administration pénitentiaire bi si boppam la ñu wax leer na de. Nee na gis nga pensionnaire u chambre 8 bi si boppam ñoom ñoo lànk daal di soumettre li nga xam ne moom mooy appel yi rek. Gis nga teg ci noppi ñoom si boppam ñoo daal di jël li nga xam ne mooy malaa ñu doon fanaan daal di koy taal. Xam nga ne lii tamit beneen mbir la. Yëglekaay bi du ñu xamal nii gis nga ab benn enquête daal nañ koy ubbi si li nga xam ne moom mooy ci téléphone yi si boppam yi ñu wax ne moo filmé li nga xam ne moom mooy jàppante yi. Antenne Quotidien ne ko gis nga boobu yee dégg dëgg jàppante yu tara tara tar moo amoon ndikki démb sa diwaanu camp pénal bu Liberté 6, ndaxte ñoom détenu ya ñoo doon jàppante ak ñi nga xam ni ñoom ñoo di garde pénitentiaire yi de. Waaye seetal li, waaye seetal li, waaye yëglekaay bi dañu xamal nii gis nga ba jàppante yi amee, moom jëwriñ bi di maître Ousmane Diagne ci boppam dafa mujjee déplacé wu nag maanaam sa saasa ngir xool lan moo waral coow lii. Waaye loo si mënta dégg, Antenne Quotidien may wax la nee na gis nga ay jàppante yu tara tar nag. Ay fi mu ne nii camp pénal Liberté 6 bi ndikki démb daanaka toj la def, xar la def, ndaxte jàppante yi ngeen mel ne tulleeg màlle ma ne la si ñi nga xam ne ñoo di détenu yi ak si garde pénitentiaire yi. Seetal li waay. Source à Quotidien ne ko gis nga kon jàppante yi nii la fa demee woon de. Gis nga administration pénitentiaire bi si boppam moo bëggoon fouiller laa la wax chambre 8 bi nga xam nii mën na la mu ngi sa biir camp pénal, ndaxte gaa ñi dañoo waxoon ni ab drogue moo nekk si chambre 8 bi. Mën na la kon koy coow li nii la fa demee. Te gis nga bi loolu amee ñoom détenu yi si boppam ñoo lànk bañ ba tëdd si suuf na loolu di si dal na nii la fa coow li demee. Journal Le Dakar waa Quotidien di dikk ak ñun si jàppante yi nga xam ne amoon na ndikki démb sa administration pénitentiaire. Waa lii tamit ab coow la de. Waa gis na ñoom administration pénitentiaire bi si boppam, yégle kaay bàyyi wax de Le Dakar waa Quotidien na gis na ñoom waa administration bi si boppam ñoo weddi tuuma yi nga xam nii gaa ñi dañ koo inventé rek daal di koy créer, ndax dañu wax ni dafa am ay blessé la jëmale ko si li nga xam ne mooy si jàppante yi. Waaye gis na ñoom administration pénitentiaire bii nee na gaañu gaañu amu si, blessure amu si, kenn faatu si ñàkk si bakkanam. Kon kay wax nay leer. Ñu desandi ba léegi ak journal Le Dakar waa Quotidien tey wax si leneen si ñaareelu xët bi di dikk ak ñun nag si jàppante yi amoon sa diwaanu Médina Gounass. Yëgle kaay bi dañoo xamal nii gis nga am na coow loo xam nii am na, waaye gars yi bàyyiñ ko xel de, ndaxte moom président Embalo si boppam moo daal di fermer li nga xam nii mooy frontière u Guinée Bissau ak réew mu Sénégal. Te lam si jublu dëgg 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 mooy mënal ngir delloo si jàmm si réew mi, ndaxte gis nga budul loolu jàppante yii mënal lu jeex de. L'Observateur moom it daan na dikk ak ñun si li nga xam ni mooy jàppante yi amoon si diwaanu Médina Gounass, mën la ba kenn jot see faatu ñàkk si bakkanam. Ay waay, ay waay, ndaw Samba, seetal lii. Yëglekaay bi daan na dikk ak ñun si ab enquête bu xóot boo xam ne daan na koy def, ndaxte gis nga ginnaaw enquête yi nga xam ne moo génn, gis nga ay arme mën la ay ngànnaay yu amul fenn la ñu jàpp teg loxo fi nga xam nii ma la mooy si diwaanu Médina Gounass. Mu ne lii tam beneen mbir la, waa baax na rek. Le Mandat Quotidien di dikk ñun nag ci tukki nemmeeku bi nga xam ne njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ndikk démb nag maanaam sa diwaanu réew mu France à Paris, ndax si lëkkaloo boo xam ne ñaari réew yi am nañ ko. Moom Bassirou Diomaye Faye fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg ne ni son excellence Emmanuel Macron moo ko invité woon ab benn déjeuner de. Waaye gis nga fi mu ne nii, ah waa baax na rek, neex na ba noppi de. Ñu jeexalee ko ak journal Le Dakar waa Quotidien bi dikk ak ñun nag maanaam ci dorog gu métti gi nga xam ne gaa ñu ngi koy teg loxo fii si réew mu Sénégal. Waaye gis nga gaa yi dorog bi boo bëggee dégg dëgg ak liñ ci tegagum loxo fii ak fan yu weesu, gis nga boo ko xaymaa si suñu koppar mu ngay mat si 32 si ay milliards de francs CFA, maanaam si benn semaine cote nag 32,8 milliards si benn semaine. Xam nga ne li jéggi na dayoo de. Waa baax na, dama ne gis nga kilifa réew mii ñoo war a jël seen matukaay, lu ko mooy drogue bi du jeex si réew mi de. Waa baax na nag, ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information.
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.